La bu baax a baax Papa Abdoulaye Der, li gën a fës ci xibaar yi ni nga ko waxee gannaaw bàkk bi lay doon. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ca gën a fës, ñaari aji dencante la ñu woon, ñàkk nag seen bakkan ci anam yu tiis ci accident lañu faatu. Ñu bokkoon lañu bëgg doon ko def, bokk métier muy nag kër docteur doon ca yëngu. Ñoom ñaar ñooñee ci fàttali nag ci accident la ñu ñàkkee seen bakkan. Ku góor ka moo njëkk a faatu, soxnaam sa gannaaw ba mu nekkee woon ci coma nag mujj na ko wuy ji, mujj na wuy ji kon borom këram boobee. Tey ji nag ñu nekk rek ca këruk dëgg ga, seen mbokk yi nga xamante ne ñoo féetee ca diwaanu Ndar nag naqar ak tiis képp la ñu am. Accident ba ci fàttali ca boori Louga la amoon na. Ñu wax ci leneen, beneen ponk muy ki nga xamante ni moom la ñu faatoon fële ca Louga ci anam yu ñaaw a ñaaw, def na ci foos, muy soxna soosu nga xamante ne nag kon niñ ko waxee rek anam ba ñu ko fekkee daal ci foos ba jéggi na dayoo. Waaye tey nag yoon am na enquête bu mu ca ubbi ba jot nañu sax teg kenn loxo. Ñu njort nag ni lu jig njaaga moom la, loxoom daal génnul kon ci faatu googe. Waajooju nag ni ñu ko biralee sunu yéene sunu mbokk yi, sunu naataango yu Observateur nag ñoo daal di kon fësal xibaar boobu. Dinañ ko yaatal ci kanam tuuti. Beneen ponk ci biir xibaar yi, ay ab projet bu yees la, mbaa boog sax ay projet yu yees ñaar lañu ñu fas yéene ko rek kon tëral ngir gunge xale yi nga xamante ne nii dañu ànd ak laago. Lu toll kon ci 23 ci collège la soxal, 46 ci école élémentaire di daaray digg doom yi nag. Diwaan yi ñu ci nag kon ciblé bokk na ci Kaffrine, Kolda, Kaolack, Sédhiou ak Ndakaaru. Financement ba di koppar yi ñu cay dugal ci boobee projet dana toll ci 3 milliards. Tàggat yaram ak ñaareelu bëccëg bu groupe C Basketball Africa League, AS Douane nag daal dinay nërmeelu kon ci kanamu rek Ferroviario bu Maputo nag ca Mozambique la. AS Douane nag kon mi ngi am 70 poñ ak ñeent, ki ko dóor nag di équipe boobu am 80 poñ ak juróom-ñett. Tey nag AS Douane bu amoon ndam rek ci kaw équipe boobu dana qualifié directement ci quart de finale bi, waaye fi mu ne nii faaw rek mu néggandiku ci jongante bi nga xamante ni mi ngi koy xaar nag. Mbokki ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeer la tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ma ko xewoon ci ndoxte li, muy nag aji dencante yooyu ñàkk seen bakkan ci accident, muy nag Daba Diagne la ñu koy wax ak kañu naan Jayna ba rek ja. Ci fàttali ñi ngi faatu woon ca boori Louga bi ñu doon rek dem diwaanuk Ndar. Ku góor ko nag moo njëkk ñàkk bakkanam, di soxnaam sa moom gannaaw bi nag la ko fekk ji bi mu nekkee woon rek cib coma, muy lu tiis a tiis. Ay docteur nag la ñu woon bokk la ñu doon def, muy kërug docteur ñu yëngu ca paj ma ca diwaanu nag seeni njaboot rek am na ay kàddu ñu yëkkati, muy kàddu yu tiis. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo leen seeti woon.
Ànd sëy, même pas un an de mariage, mu jël leen ñoom ñaar, jëlandoo leen. Sant yàlla la. Kon nag yàlla lépp lu mu def rek am lu sax. Kon nag dañuy sant yàlla ba nga xamante ni Serigne Touba teewul na ko boppam.
Ami Seck mag la ci Baba Diagne bi nga xamante ni dafa génn àdduna. Moom bënul wax benn yoon la mu ca teg mooy ñàkk nañu ñàkk boo xamante ni ñàkk bu metti la.
Nii rek xale yu baax, yu ambitieux, yu am diine, ay saadix, ay murid saadix, ak ju baax. Sénégal gépp a ko mettitlu, ñi ko xam ak ñi ko xamul. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Moo nu ko joxoon, moo nu ko jël. Di sant, sant, sant bu wér. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ci kër gi témoignage yi benn la, ay xale lañ yoo xamante ni yu amoon avenir lañ, waaye nag xalam demoon na bay neex buum nga dog.
Suñu xol dafa tooy ba nga xam ne mënuñu sax wax, ndax xale woon bi nga xam ni wax dëgg yàlla ku seeroon la ci ñun, fa tabarakallah, ku seeroon la aussi ci baayam. Bon nag lépp li nga xam ni wax nañ ko rek luy dëgg lay doon. Yàlla moo tax ñuy wax li ñuy wax. Xalale bi nga xam ni baayam ci boppam gërëm na ko.
Ñoom ñaar ñi bi korite gi desee ay fan la ñu jóge ca Ndakaaru jëmoon ci Ndar Géej.
Waaye Yàlla def ci diggante bi la ñu daal di defee l'accident. Accident bi nag nekk loo xamante ni lu tiis la, rawatina ci histoire bi nga xamante ni ñoom ñaari xale yile dund nañ ko.
Ngoog muy lu tiis. Seen Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mbirum nag Khady Badiane di soxna soosu nga xamante ni moom la ñu faatoon ca Louga ci anam yu ñaaw, sànni sip foos, mu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Gannaaw bi sax ñu gis ne nag ne ubbi woon nañu ci ab enquête. Enquête ba nag tey la mu wane mooy benn poids daal la ñu ca jota rek teg loxo ngir gën a xóotal enquête ba, ndax moom moomu kat jàpp nañ ni loxoom génnul ca yëf ya. Suñuy naataango yu L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal, muy xibaar bi nga xamante ni kon daal dinay rek am gannaaw enquête bi. Leneen la ñu wax ci xibaar boobu mooy am na ci sax ay deret yoo xamante ne kon gis nañu ko ca boori foos boobu nga xamante ne fa lañ ko sànni woon, moom soxna soos ñu gën a xam ci Khady Badiane. Ki nekkoon nag rek jëwrin fii ci Sénégal di Khoureychi Thiam, nekkit maire bu Maka Koulibantang, am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko di soññ rek président Macky Sall nag mu def kéemtalaay kàttanam ngir nag moytu bali amoon ci weeru mars bi di maanaam jafe-jafe yooyu mbaa boog sax fitna ga amoon bàyyi bakkan rot ci loolee lay njort ni bu ñu deful ndànk rek daañu ci jëmaat. Ba tax na mi ngi sàkku ci président Macky Sall mu daal di xoolaat nag ñi ko wër ci kawit, mu indiwaat li ñu fi jëlee woon, muy nag premier ministre bu Sénégal. Mi ngi ko xamle nag ci janoo bi nga xamante ni mi ngi ko doon janoo ak taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Moussa Omar Gueye.
Na wàkkirlu rek, seetaat situation bi, seet lu jëmale Sénégal ci kanam. Jëmale Sénégal ci kanam mooy ñu delloo si le régime parlementaire, am poste premier ministre, mu choisir un bon premier ministre. Ñii nekk ci gouvernement bi incompétent, arrogant, ñàkk xam-xam, ñàkk te tële, mu génne leen ci gouvernement bi, tànn ñoo xam ne dañ ko dimbale ñu yóbbu Sénégal fu sore. Ndax leen dafa am de Sénégal tey ji de, lii ñu am ci richesse minière, lii ñuy wax zircon, lii ñuy wax uranium, lii ñuy wax pétrole, lii ñuy wax gaz, lii ñuy wax fer, lii ñuy wax or, lii ñuy wax marbre, mais liñ ci am boo compté ci àddina bi, il y a plus de 200 pays, nous sommes parmi les 10 premiers les plus riches en ressources minières. Mais tey ñu ngi bokk ci 25 réew yi ak juróom yi gën a ndóol ci àddina bi. Mais kooku naka la ko nit mën a comprendre boo jàngee tuuti? Ce n'est pas possible. Dans tous les pays du monde, on choisit les meilleurs, mais on ne prend pas les plus incompétents. Macky Sall, ñii mu yoroon te ñu baax mën, dafa jaaxal Sénégal yëpp, dàq na leen ngir lan? Affaire troisième mandat. Mais Macky ne tëral man troisième mandat du dem trop. Yàlla nañu egg 2024 sax lay wax. Caution bi, su fekkee ni da ngay joxe 10 millions benn yoon, mu valable pour sa parti sur toute l'étendue du territoire, man du ma ci wax dara. Mais su fekkee commune par commune la wala région par région, je ne suis pas d'accord.
Mode scrutin bi, maanaam suffrage universel direct.
Tout à fait, je suis d'accord, je suis d'accord. Dina éviter les achats de conscience quand les conseillers sont élus.
Mu nekkoon jëwriñ fii ci Sénégal di Khoureychi Thiam. Magasin Auchan yi ñu tojoon nag ci fitna yi amoon ci weeru mars, ñi ngi tàmbaliwaat nag di ubbi bu baax, ndax ci 19 Auchan yi nga xamante ne tojoon nañu ko, tey 15 ubbi nañu. Bi ci mujj nag mooy Auchan ba nekk fële ca Nord Foire. Askan wa yeewoo ca boor yooyu nag, mu mel ni yëfi daal mbégte la ci ñoom, yàkkamte woon nañu kon rek magasin boobu ubbi. Fatou Bintou Konté moo leen seeti woon.
Ñàkkee seen alal gu bari ci li nga xam ne moom mooy émeute yi amoon fan yee ñu wees, Auchan mi ngi dellu si waat ndànk-ndànk, ñi ngi ubbi seeni magasin, ndax ci 19 magasins yi nga xam ne yàqoon nañ ko ca jamono joojee, fi mu toll nii 15 ubbi waat na.
Ñi ngi toj 19 magasins yoo xamante ne fii si Dakar 18 lañ si toj ak benn bi nga xam ne moo ngi woon sa Mbour. Wante si 19 yooyu yëpp, 15 yi ibbi nañ leen. Li koy firndeel déjà tey moom mooy magasin bi nga xam ne moom moo nekk Nord Foire, boobu dañ ko lakkoon, boobu dañ koy ibbiwaat tey. Yeneen magasin yi ñoo ngi continuer di def rénovation yi.
Mu nekk loo xam ne sénégalais yi nag ña ngi koy rafetlu, surtout que nag ñoom sax ñu ci bëri ñoom ñoo ko doon laajte.
Waaw, askan bi ñoo doon ñëw ak weeru koor bi à chaque fois di ñu laaj magasin yi kañ lay ibbi, parce que ku nekk en fonction de zone bi nga nekk, dañoo remarqué ni prix yi dafa flambé si yenn boutiques yi et cetera. Donc ñoom dañ doon revenir si ñun à chaque fois naan ñu kañ ngeen di ibbi, parce que ñoom commencé nañu sonn.
Bi ci mujj ubbi mu di Auchan Nord Foire, mi ngi ubbi démb, ba tax ni askan wi yëpp daw sëqatoo li nga xam ne moom mooy magasin.
Y a du monde ce matin et bu ñu déggee ubbi nañ ko, clients yi dañoo kontaan et ku nekk ñëw suñu magasin finalement ubbi na, gars yi kontaan nañu.
Kon ñu ngi dëkk Nord Foire, vraiment Auchan yi manqué woon nañu, ndax dañ daan dem ba Auchan bu Ouest Foire bi, xam nga, di wër rek, mais vraiment kontaan nañ daal le fait que mu ubbiwaat.
Moon nañ ko trop, vraiment manqué woon nañ sax si weeru koor gi. Ah oui, ubbi waaw bii moom Vraiment Nord Foire gépp ko jooy, kontaan nañ trop. Lii moom li fi am, yàlla bu fi amati quoi.
Xam ne moom moo jëm ci wàllum kaaraange, Auchan jël na ci ay mesures ndax li fi xewoon da leen a bettoon te bëggul mu bettaat leen.
Fatou Bintou Konté, ñu lay jaajëfal. Dañuy génn tuuti Ndakaaru nag, wutali diwaanu Matam, ca commune yooyu ñu gën a xam ci Ndendoori, Unaare ak fa ñu naan Orka Jere. Yooyu commune nag, askan wa yeewoo ca rek commune yooyu ña ngay yuuxu nag. Li ko waral bokk na ci seeni suuf yu ñu ne ña ngi koy saax-saaxee. Tey ay kër yuy yëngu ci wàlluk miin ñoo taxaw ngir nangu seeni suuf. Ñoom nag la ñuy sàkku rek mooy nañ leen jox ndàmpaay na mu gën a gaawee. Lu ko mooy nag daanu leen gën a dégg te bañuñu sax ba song kër gay yëngu ci wàlluk miin foofe. Ali Bandel ñaa.
Askan wi bawoo dëkk yi di Ndendoori, Hamadi Hunaare ak Horkadiéré, nekk ñetti communes yi nga xam ni mooy zone minière bi fare ci département bu Kanel, ci biir région bu Matam. Askan wi le nag nga xam ni yàgg nañoo ñaawlu anam yi ñuy exploité phosphate yooyu le. Tey jii li ñuy sàqu mooy ñu fay leen seen ndàmpaay gannaaw bi ñu aakimoo seen ay suuf ña fa doon bayee ak sàmm seen jur.
Léegi nag dañu bëgg ñu jox ñu suñu indemnisation, maanaam suñu ak suñu yelleef, ndax fu ñu nekk tey jii nii, suñu maam yi ñoo ko moom, suñu maam yi ñoo daan bay di am dara di yóbbu ko seen njaboot. Tey jii nii jël nañu suñu alal, maanaam mooy tool yi, loolu mooy suñu alal. Amuñu leneen lu dul suñu jéeri. Suñu jéeri la ñuy récupérer nag, boobu la ñu bëgg ñu indemniser ko. Léegi nag dañuy woo Ibrahima Sarr, dañuy woo Ibrahima Sarr moom mi nga xamante ne moom mooy directeur général de la SOMIVA ak Cheikh Amar ki nga xamante ne mooy directeur général de la CRPM. Ñoom nañu wàcc ci terrain bi, wax waa population Ndendoori ak waa population Amady Unaare lu ñu mënti dégg, parce que lii dafa doy. Ñun sonn nañu bu baax a baax a baax. Voilà, 10 ans amuñu lenn loo xamante ne lu jóge ci société bi, maanaam lu dem ci population.
Gannaaw bi ñu ne doyal nañu ci dige yu bare yi ñu leen yàgg a def, askan wi fare ci zone minière bi nekk ci ñetti communes yi nee nañu 25 fan ci weer wi ñu ne bu ñu leen fayul dinañu amal ab sitting bu amul àpp ci buntu Somiva.
Jëm à la vitesse supérieure rek, comme lu gars yi wax, ñun bañu ci dara te dañuy wax ni mënuñ ci ñun yotaa, dañuy wàcc ci terrain bi def li ñu war a def.
Mu safaanoo lool ak jàppante yi ñu amoon ak takk der yi ci septembre bi ñu génn bi la yoon kat génn nañu ak doole dox ci jàmm ba ci buntu Somiva, du dox lu ëpp 7 kilomètre ci surveillance ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi bawoo gendarmerie nationale.
Ali Bandel ñoo jërëjëf. Fanta Siro nag yàgg na diggante rek Diamniadio ak yéen ci commune yooyu bu ci ne fan la war a yem, di jafe-jafe yoo xamante ne nii nag yàgg nañu koo seetu rek ci diggante kon Diamniadio ak yéen. Waaye waa Ndukura Pël ñoom li leen ci yitteel rek mooy nañu leen dimbali ba ñu am ay jumtukaay, ndax yàgg nañoo jànkonteel ay jafe-jafe ci yenn barab yoo xamante ni askan wa bëgg nañ caa jotee te amul. Tey nag li fa gën a metti bokk na ci ñàkkum ndox mu sell. Abdou Diouf Diagne.
Daggaat Diamniadio dëggala gunu ko, wante teewut ñenn ci askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ca Nduxura Pël di wane seen mbégte ci yóbbu gi nga xam ne yóbbu nañu leen ko ci commune bu Diamniadio. Ñoom ñi nag ñu commencé di wax li nga xam ne moom la ñuy xaar.
Dafa nekk lu yàgg trop ñuy xeex pour que Nduxura nekk benn et en même temps ñu considéré ko ci biir commune u Diamniadio, parce que lépp lu Nduxura 2002 ba léegi nii la ñu détaché ci yéen. Mais jamono yi yëpp yéen da daan ñëw des fois mu ne am na partie boo xamante ci Nduxura ci moom la bokk. Bokk boo xamante ne nag moom da daan wax ne suuf si rek moo ko intéressé, parce que mosul jënd dara loo xamante ne lu nekk ci budget am andi ko. Lépp lu ñu mës a am ñu ngi ko amee ci Diamniadio. Foofu la ñu amee suñuy conseillers municipaux, foofu la ñu amee suñuy délégué de quartier, foofu la ñuy jotee suñuy subvention, foofu la ñuy compétir. Bref, lépp li nga xamante ne li ñu amoon ci Diamniadio lañ ko daan lañu daan nekk. Mais problème bi ci daan am yëpp mooy chaque fois des fois suñu dugalee même suñuy délibération ñu ne ñu Nduxura ban partie la, Nduxura bi nekk yéen wala Nduxura bi nekk Diamniadio. Mu nekkoon lu ñu métti trop.
Amum ndox mu doy sëkk te sell, li naka mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne moo gën a ñor askan wa.
Yaakaar luñ léegi ñu commencé ubbi robinet yi ñuy root. Yaakaar nañ suñu dispensaire bii léegi mu dépassé fii. Yaakaar nañ suñu maternité bi xamante ne dañu ko teg budget mu taxaw. Dañu ngi tàllal ñëpp nekk loxo, ñi nekkoon feneen ak feneen yëpp, ndax diggante ñun ak Diamniadio 4 kilomètres la, diggante ñun ak yéen 8 kilomètres la. Kon ne ñun fii la ñu dëkk, fii la ñu ne. Suñu école bii mu ngi fii, forage baa ngi fii, lépp nañu ñëw ñu nekk ñi ñore fee ñooñu nañu ñëw bokk Nduxura, bokk ndey bokk.
Ay financement ngir jigéen ñi ak ndaw ñi tey te daal di xool doxalinu suuf si, lii tamit ay sàkkuteef la, sàkkuteef yoo xam ne askanu Dugar ñu ngi ciy xaar ay tontu.
Nu ñuy fexe nag ba diwaan yu Tiwaawan ak Thiès nag, muy Tiwaawan ak Thiès, mooy nu ñuy fexe rek ba duñu rek kon am ay jafe-jafe ci mbënn mi, duñu am ay jafe-jafe mbënn ci nawet bi ñu dëkkmal. Loolu nag tax na ba directeur général bu ONAS nag dem amal fa ab nemmeeku. Solo si mooy fexe rek ba door fa ab liggéey boo xamante ne bu sottee nag kon jafe-jafe yooyu ci wàllu mbënn mi dana leen won gannaaw. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Mas dikkoon fii ci Tiwaawoon ngir nag waxtaane xalif bi lu jëm ci wàllu liggéey nga xamante ni sumb nañ ko ci biir dëkk bi ngir defaraat assainissement bi, te it fexe nag ba nawet bi bu ñëwee de ndox mi ni mu daan taawee fii ci Tiwaawoon, mbënn daan fi am, loolee ñu weesu ko.
Di remercier quand même xalif général di Tidiane bu ñu accueillir, donc dalal ñu, jëm am profité waxtaan ak moom, di ko peut-être voilà andil xibaar boo xam ni moo nekkoon li nga xam ni moom la moo ko soxaloon, surtout fii ci Tivaouane, li wër esplanade donc de grande mosquée bi. Donc nekk na loo xam ni alors il fallait que ñu ñëw wax ak moom, wax ko ne kat ah doléance bi nga xam ni moom la posé woon ci début projet bi, léegi jël état du Sénégal à travers le président de la République jël na ko en charge.
Xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour rafetlu lool dikk bi fii ci Tivaouane.
Di ñaan Yàlla nag.
Yàlla na ko Yàlla yombal.
Yàlla na ko Yàlla yombal.
Ak yi nga xam ni taf ngeen ko ci.
Ak yi nga xam ni taf ngeen ko ci.
Maire wax ko léegi.
Maire wax ko léegi.
Nga wax ko.
Nga wax ko it.
Ci yaatal.
Ci yaatal.
Ba eaux usées yi.
Ba eaux usées yi.
Ndoxu taw yeeg.
Ndoxu taw yeeg.
Taa bañ a am.
Taa bañ a am.
Yooyu ngeen ci yokk.
Yooyu ngeen ci yokk.
Yaatal googu.
Yaatal googu.
Yal na leen Yàlla yaatal.
Yàlla na leen Yàlla yaatalal.
Ginnaaw bi mu jógee Tiwaawoon, directeur général bu ONAS dem na ci diwaanu Thiès ci site yu bëri, li ko dale nag daloo bi nga xamante ne mi ngi ci Sampaate ak station bi nga xamante ne ndox mu yàq mi foofu lañ koy dajale ngir segg ko, toggaat ko, mu nekk fii ci kër Seeb Ndoye.
Cant ak ngërëm ñeel na la, Cheikh Anta Diop. Ñaari projet ngi nii nag ñu biral ko ngir rek gunge xale yi nga xamante ne dañu ànd ak laago. Mi ngi soxal nag kon 23 ci collège, 46 ci daara yi diggu doom yi. Projet bi nag jàppale ne tamit yii diiwaan la ñu ko fas yéene jëmmal, bokk na ci Kaffrine, Kolda, Kaolack, Sédhiou ak Ndakaaru. Koppar yi ñu koy tëralee nag toll na ci 3 milliards. Coopération italienne nag moo taxaw ngir gunge kon projet boobu nga xamante ne tey lañu ko fësal cib lël. Maymuna Njaay.
Ci njàng mi ak njàngale mi, ñi fare ci ministère bi ñu dénk njàngale mi ak ñi ñuy woowee partenaires sociaux, ñooñu ñëpp ñoo dajaloo di waxtaan, di sottante xalaat ci ñaari tëralin ay projet yoo xam ni liñ ci jublu rek mooy tout tànk yi nga xam ni dañoo amee laago ñu yemale leen ak seeni moroom. Lii ñu nas nag dañ koy amal, nee nañu, ci ndorteel li ci juróomi région yu fare ci réewu Sénégal.
Nit ñi dañuy yaakaar xale bu am laago mënul jàng, alors que mën na ko. Suñ ko joxee ay jumtuwaay pour mu mën ko def, dina mën a am loolu, mën na nekk. Loolu nag, loolu mooy projet Faire l'école ak puis lancement activité pépite ak Déclic bi ñuy def nii. Ñooñu tamit dañ ñëw jàppale ñu pour que sunu xale yi, ku façon bu mu mën a nekk, mooy ku am laago ak ku amul laago, mën a dem école jàng.
Bu ñu xaymaa koppar yi ciy dem, nee nañu toll na ci 3 milliards ngir ñu jëmmal pexe yooyu fileeki 3 at lay doon.
On va démarrer bientôt une campagne de sensibilisation.
Yàggul dara di ngeen ñu gis dinañ wàcc ci yooyu le gox nga xam ni foofu la ñu gis ni foog ñu jàppale fa tuut tànk yi nga xam ni dañoo amee laago. Ngir loolu matale nag, foog ñu dem gisanteeg ak waajuru xale yooyu, wax leen ni xale yi seen place nekkul ci mbedd mi. École yi seen lim toll na ci 69 yoo xam ni dinañu jàppale xale yi nga xam ni dañ faa amee laago.
Mais également les leaders communautaires, que la place des enfants, c'est à l'école.
Xale yi mën nañ leen yemale mu bañ a am xaj ak seen ci kaw nag jumtuwaay yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo mu matale, rawatina jàppale gi ci war. Ñii fi dajaloo nee nañu am nañ ci yaakaar.
Am nañ ci yaakaar. Maimouna Ndiaye, ñu lay jaajëfal. Président Macky Sall nag naam sax ma ngay rek àddu jëmale nag ci réewi Afrique yi. Ku ne xam na sommet boobu nga xamante ne ñu ngi koy amal ca France, mu soxal nag kon koom-koom gi ci Afrique, niis leen di gunge ba ñu gën a yëkkatikuwaat gannaaw ba fi mbas mi jaare. Kii xam-xamam màcc ci wàllu koom di Mounirou Ndiaye, moom na mu gisee rek ci bor bi nga xamante ne nee nañ dañ koo bëgg nag gën a yëkkati ci 100 boo jël mu egg rek kon Ci wàllug BIT ci réew yi nga xamante ne ñoo faree Afrique sowu jant ba noppi bokk xaalis, moom nag plafonnement boobu nag lay sàkku daal ñu daal di koy rek kon wàccee, ndax loolu ci gis-gisam du ngëneel ci réew yooyu. Ñu teewlu ko, ay kàddu mu yëkkati dénk ko Chérif Dia.
Président Macky Sall est dans son droit, il est dans son rôle parce que nous sommes dans une conjoncture très difficile avec un déficit public qui s'est creusé. Nous avons encaissé plus de 477 milliards de plus de déficit public en 2020. Le déficit public a atteint plus de 1200, presque 1200 milliards. Mais bor gis nañ ne économie da koy soxla à chaque fois. Donc moo tax ñu amoon ay plafond, ñu ne donc dëkk boo xam ne ci wàllu dëkk yi nga xam ne ñooy UEMOA, mooy dëkk yi bokk franc CFA, ku ci dépassé dette boo xam ne boo jëlee 100 ci sa wàllu li ngay créer ci alal, bu ñu jëlee 100 boo xam ne 100 bu ñu jël 70 ya nekk bor, boo ko weesoo rek dañ naan sa bor bi jéggi na dayoo, ëpp na, waru koo weesu. Il faut que ñu wut ci ay solution. Loolu mooy critère de convergence. Donc puis UEMOA yi, ñi nga xam ne ñoo séq franc CFA, seen dette warut a weesu 100 boo jël 70 ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci alal ci réew yooyu. Mais le président Macky Sall aussi mi ngi ci rôle am, mi ngi ci li mu war a def, parce que tey jii situation bi lan la indi? Moom mooy que ne Sénégal déficit bi dafa dem ba weesu 1000 milliards. Teg nañ ci presque 500 milliards ci déficit bi depuis année 2019 ba 2020. Loolu dafa jéggi dayoo. Problème la boo xamante ne bii boo ko mëngalee également ak taux de déficit public bi, parce que déficit public bi defoon nañ ay effort ci biir Sénégal ba bu ñu nee ba 2020 dafa waroon wàcc ba 3 %, respecté critère bi nga xam ne moom la UEMOA waxoon, mais malheureusement dem na ba 6,7 % en 2020. Donc yooyu ay problème la yoo xam ne par force day continuer. Donc conjoncture bi moo laaj ñu nëgandi critère de convergence yooyu ba état yi régler seeni problème, parce que bu ñu ko deful rek dañuy nërmeelu.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi nag, AS Douane daal dinay rek kon nërmelu ci kanamu Ferroviario bu Maputo ci wàllu basket la, muy nag Basket Africa League. AS Douane nag mi ngi am 70 poñ ak 4, équipe boobu am 80 poñ ak 8. Tey nag jàpp nañ ni AS Douane daal bi bu gañe woon kon dana yegg nag ci quart de finale bi, mu may ko qualification boo xamante ne day yomb. Waaye fi mu ne nii nag mu mel ni faaw mu taaxirluwaat ci jonganteem bi mu war a amal rek ci bi si ñu dëgmal. Cheikh Sadibou Diarra ci leeral.
AS Douane nërmeelu na ci ñaareelu joganteem ci Basketball Africa League bi. Ferroviario bu Maputo moo ko mayul dara. Doomu Mozambique yi ci premier quart-temps ju lañu commencé raw. Douanier yi yeewu ci ñaareel bi, ñu gañe ci ndimbeelu Cheikh Bamba Diallo, waaye terewul ñu jiitu leen benn poñ ci mi-temps bi. Waa Mozambique yi jàppee ko noonu ci ñaareelu pàcc jongante bi. Ñu dominer doomu Sénégal yi ci défense ak wàllum attaque ba mujjee jël ndam li 88 poñ ci 74 poñ. Ci noonu AS Douane ñàkk chance bi mu amoon ngir qualifié wu ci quart de finale yi ginnaaw ñaari jongante kot. Jongante Zamalek ak GSP bi ñu dàq ko ndax benn cas Covid 19. Groupe C bi gën a serré ak ñetti équipe yu am benn ndam. AS Douane mi war a laaleeg Zamalek ngir mën a jàll ci beneen tour bi samedi bii di ñëw, am na 3 fan ngir defaruwaat.
Nango kon 14 poñ la ñàkk ci diggam ak équipe bu Mozambique boobu. Mbokk yi, fi la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru marax mi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Chérif Diop.